Non, sénégalais moom. Waa koñ bi, kaay leen xool, kaay leen seetaan. Léegi Tarba mii fi mu toll nii, fi mu toll nii moom kenn xamul fu mu nekk. Waaw, jamono jii may wax ak yow, kenn xamul fu mu nekk. Te waxoon naa leen ko fi léegi, léegi laa leen ko fi waxoon, newoon naa leen affaire bi bu Nabou waxee, bu Nabou waxee, ñin ci war a jàpp duñ leen convoqué. Yoon du doxee noonu de, duñ leen convoqué. Gis nga, yoon bu amee ci yow preuve, preuve à l'appui direct, du la convoqué. Xam nga kan lay convoqué? Ku ñëw war a layoo, maanaam koo xam ne dañ lay convoqué, nga ñëw ñu ne la yow la wala du yow. Mais bu la xasee woo benn yoon, bàyyi la nga dem. Te gis nga policiers yi ñoo aay. Gis nga Sénégal, policiers yi ñoo aay. Policiers yi xam na la lay def. Bu nu amee ci yow preuve, xool, bu nu amee ci yow 70% preuve, amaguñ 30 yi, 17 30 yi, dan lay woo nga ñëw. Boo ñëwee duñ la fa téye sax, xoolal, 2 heures de temps, duñ la fa téye sax 2 heures de temps, bàyyi la nga dem. Bu ko defee boo ñëwee rek sa xel day dal, da nga naan ah man moo man kay, ça y est, c'est fini. Bu ko defee ñi xamul daan ne moom deful dara, yàggul fa sax la ñuy wax, danaan kii moom yàggul sax police, ah kon deful dara, bokku ci. Police yi dëgg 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 noonu lay def. Moo tax police su Sénégal dañu xarañ, billahi dañu xarañ. Man ne woon naa leen j'ai confiance à mon justice, billahi. Suñu police scientifique bii spéciale bi, cybercriminalité, ah non, dañu xarañ. Surtout commissaire bu bees bii fa nekk, moom ku baax la, sama moom ku baax la, sama waay la, parce que moom dafa yemale ñëpp, dafa bëgg ñëpp. Billahi bu la jàppee day toog di waxtaan ak yow. Man bi ma feebaree, bi ñu ko wooyee rek dana ma yóbbu leen ko hôpital, mu yóbbu ma dem, moo ma jëndal garab. Commissaire bi moo ma jëndal garab bi ma ñëwee. Dañu xarañ, loolu lépp seen xarañte la. Dañu xarañ, fu ngeen takk seen xarañte rek weesu na foofu. Jamono jii may wax ak yéen nag, kenn xamul fu waa ji nekk, kenn xamul fu waa ji nekk. Man maay wax ak yéen, man Mara du Peuple. Kii kenn xamul fu mu nekk fi mu toll nii. Nan lijjanti loolu nag mu leer. Bu fekkee Nabou Leye dafa tudd tur, ah ku mu tudd, ki mu tudd moom doo fanaan salaal moom. Nabou bu dee dafa tudd ci saase, bu tuddee tur rek, accident bi wala lieutenant bu génnee rek woo na agent yi na leen dem leen, dem leen teel a pointé fi mu nekk, ñu xool ko ci seen téléphone yooyu, appareil yi détecté ko, xam fi mu nekk, gars yi fekk ko fa. Buy buuse gars yi naan ko traw liis jàpp yenu yóbbu. Maam duñ ko tàggu, duñ la tàggu, duñ la tàggu, surtout en matière de crime. Ñu am ci lu leer, mu ñu tudd tur ci benn ci dossier bi. Non, duñ la plainte, duñ la convoqué, duñ la woo téléphone. Dañ lay détecté ci saase fi nga nekk, fekk la fa ci saase. Ah, léegi dëgg gi feeñ, léegi mu leer nga. Ah, lii léegi mu leer, parce que ñëppay wax, te ñoom ñëpp dañu war a wax, ñoom ñëpp dañu war a wax. Man li laa wax, ñoom ñëpp dañu war a wax de. Newoon naa leen kaa bi bu jibee loxo dina dar gémmiñ, loxo day dar gémmiñ. Man maay wax ak yéen, kaa bi bu jibee loxo day dar gémmiñ. Na gaa yi wax bis buñ waxee ay, ndax am na ci loo xamante ni du booy yi ñoo ko mën a wax. Am na ci loo xamante ni du booy yi ñoom ñoo ko mën a wax. Déedéet, booy yi mënuñu ko wax, booy yi duñ ko wax, ñoom ñii ñoo koy wax. Ñun ciy tudd te jàppaleen ñoo ciy wax. Waaw, moom de comme far wu jar rek ñu ngi tëdd ràcc naa la doy na war.
Léegi non, weex donc nag baaxul nag de. Ah, lu ma defati? Non. Ah, gaa yaa ngi woote de fi mu toll nii, gaa yaa ngi woote, mais bu ngeen wootee du ngeen jot. Fi mu toll nii am na ñu may seetaan ñoo xamante ni ñu ngi yor seen téléphone di woo waa ji, mais bu ngeen wootee du dem, du dem de. Woote leen, yéen a ngi woote de, mais du dem. Déggoo ma de, yéen a ngi woote mais du dem. Man xam naa loolu, man xam naa ne am na ñu may seetaan ñu ngi fii di woote di jéem a jot waa ji, mais du dem. Bu leen sonn, bu leen sonn ci loolu. Waaw, déggoo ma de. Ah, doy na waar de lii. Bu jibee loxo dar gémmiñ de, bu jibee rek loxo dar gémmiñ. Police nag nañu leeral lépp, leeral ñu mbooleem kaa yi fi nekk. Kirimu Aziz Dabala Wali bii ñu dañ ko topp ba mu jeex, dañ ko topp ba mu jeex. Bu fekkee dafa des, ñu xëcc ña ca des indi leen. Bu fekkee dafa des am ci ñeneen, nañ leen xëcc indi leen, nan dem, parce que matière de crime la. Waaw, déggoo ma de, maa ngi wax ak yéen de. Bu dee dafa des, nañ leen xëcc, nañ leen xëcc ñoom ñëpp indi leen. Dafa leer de, mais lii moom, ah, man waar naa. Man kay xamoon naa ne buñ jàppee Nabou Leye dinañ jàpp ñeneen. Nabou Leye moom xamoon naa ne buñ ko jàppee am na ñoo xam ne guddi gi duñu fanaan seen kër, duñu fa fanaan. Billaahi, man maay wax ak yéen. Waaw, duñu fanaan seen kër, barke yonent bi, duñ fa fanaan, duñ fa fanaan de. Loolu moom leer na ma, daf ma leeroon naññ mel ni midi ne bu ci kanamee léegi réew mi dina yëngooti. Léegi nag mi ngi noonu, comme ku rey dañ laa war a rey, te loolu àtte boobu amu fi. Ku rey moom dañ lay yóbbu kaso, da ngay dem, parce que rey du ay jaaxaan. Rey moom Yàlla rek moo ko jago. Moo tax même Baye Zal mii manager Wally bi, kaa bi tamit dafa war a leer. Waaw, nii ñuy defal ci Nabou Leye bi ak boy, nan ñu ko dimbale defal ñu ko ci Baye Zal manager Wally. Waaw, ñu ngi ciy wax, mais gars yi bugguñu ko ci wax. Ñu ngi fay ay influenceur pour ñu noppi ak di wax leneen. Mais ku faatu, ku dee naturel, kenn du la yóbbu di la autopsie, duñu la autopsie. Ah, ban la autopsie ba pare war nañu wax lu xew, ndax anam bi ñu ko fekkee mu dee, nan ko fekkee. Ah, ba ca tege autopsie bi tamit war nañu wax autopsie bi lan la génne. Waaw, comme nii ñu defalee, defal nii ñu ko defalee ci cas bii, nii ñu ko defalee ci cas bii, nan lijjanti loolu. Loolu moom daf ma leeroon, moom daf ma leeroon ne moom ñii moom bu nee trawlis Nabou Leye, non, dina am ñoo xam ne dinañ fanaan seen lal. Léegi nag mi ngi noonu nag.
Lu ñu waxoon sànq rek, instant moom mbir mi moom, comme ni ko gars yi waxee rek, mu ngi leer ndànk-ndànk, mais lépp rek dañ koy santewaat rek, lépp rek li ma wax rek dañ koy santewaat sëñ Bada rek, ndax bu ko neexoon tey ji du leer, bu ko neexoon tey mu téye dossier bi, laaj xaalis bu bari, ndax prison ba kenn demu fa, yow yaa fa génnee. Kon tey bu demee tey ba mbir mi mel nii, te ñëpp a ngi doon xaar tey lu njëkk sëñ Bada, ñëpp, waaw, ñu ngi doon xaar. Kon mu demee bay ñëpp nangu ni sëñ Bada tax dossier bi ñu laalaat ko ba tey jii Nabou Leye ñëpp xam nañ yóbbuwaat nañ ko prison. Li may wax rek, prison kenn yéenewu ko kenn. Mais Nabou Leye nag, Nabou Leye neexul setal, kenn waxul nag, kenn taqalu ko, mais dafa neexul setal, ndax boo dégloo magu Aziz Dabala yi dañ daan expliquer affaire yi, Nabou Leye moo leen woo, Nabou Leye affaire yi fa la ko fekk.
Comprendre nga, affaire yi mel ni dara dalu ko. Taman jàpp naa ni lu toll ni ñaari nit ñàkk seen bakkan nga tiim leen. Man jàpp naa ni jour boobu Nabou Leye sax da ko waroon fekk hôpital, ndax lan? Tiit si jigéen quoi, si jigéen. Man jàpp naa ni jour daa waroon tiit si jigéen, mais yëpp defu ko, tiitul, deful dara, genre yooyu noonu. Comprendre nga, affaire yi luus na, mais li ma wax rek, kenn du jiiñ kenn ni kii def na wala deful, ndax wóoruñu. Waaw, dig moom ku xam dig xam ni dig du caaxaan. Dig moom kuñ mandat, kuñ garde à vue, dig moom bu toppee dossier bi, topp dossier ba garde à vue la, am na ci lu ko leer. Comprendre li Bada wax na, duñ jiiñ ba tey rek, duñ jiiñ kenn, mais lépp daf ku ci taqee. Li ma wax rek, muy nga nekkoon ministre, wala nga nekk waykat ak wala nga nekk footballeur bu siiw ak wala nga nekk basketteur ak kum ci mënti doon, boo ci taqee dañ la war a jàpp, topp la ba fu mu sës, parce que affaire du ay complexe, du affaire de tur. Nañ bàyyi di complexe ay tur ak li ma wax sànq rek, di complexe ay tur. Bakkan la, ñaari nit duñu rey. Bakkan dafa fort, bakkan duy caaxaan, te rey yi dafa bari léegi ci dëkk bi. Rey yi dafa bari ci dëkk bi te du dëgg, du yoon. Nañ bàyyi bakkan yi ñuy caaxaanee.
Trop sax.
Ñun nag li Bada wax rek, wóolu nañ suñu justice su réew ñi nga xam ne tey mooy enquête bi ñi ko yore. Ñun man enquête bi ñi ko yore du dig, ku xam dig xam ne duñ caaxaan ci enquête. Comprendre nga, duñ caaxaan ci enquête. Li ñuy ñaan mooy ñu topp ko ba mu sës, képp ko ci taqe, koo mënti doon, Sénégalais yëg ko tamit. Buñ ko def si suuf nay siiw, Sénégalais yëg ni kii moo def lii, kii moo ko rey, kii la si àndal complot, ñëpp affaire yi siiw, ñëpp xam ko. C'est-à-dire gis nga Bada, justice pour kii Aziz ak Wally dafa nekk loo xam ni yëfu sénégalais yi la war a doon. Ndax lii nii tey Bada, boo ci waxuloon, boo kaa bi ni boo ci waxoon ndëpp ndëppal lañ ko. Kaa bi boo ci waxuloon tey jii noonu lañ koy ndëpp ndëppalee ba mu jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Dañuy wax dëgg, ndax su ma déggee ñu naan benn moo sax, dégg naa ñu ni lan moo tax sëñ Bada comme tey police di jël ci tiktokeur yi ba tey dossier bi ñu ubbiwaat ko. Ma ni ñoom xanaa da ngeen a fàtte, yéen sénégalais yi, da ngeen a fàtte Fallou Fall ci réseau yi ngeen ko indi, sénégalais yëpp kaasal Fallou, justice pour Fallou Fall.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ba tey ñu bàyyi Fallou Fall ko. Lan moo waral tey ñu ni tey dossier bi Bada indi na ko ci réseau yi, ba tey police jël enquête bi ba ñu ubbiwaat dossier bi? Yéen kay da ngeen war a santaat ni réseau yi seen liggéey tey ji am na njariñ, ni sëñ Bada tey li nga def ni am na njariñ, ndax li ñu doon ndëpp ndëppal tey ñëw nga teg ko ci penc mi, ndax lii nga ubbiwaat ku ragal du ko def.
Dëgg la de.
Waaw, ku ragal du def lii, dañu wax dëgg. Waaw, nga ñëw, waaw, nga dugal, parce que wax ji mën na bari, mais Bada moo nekkoon ca prison ba. Bada moo nekkaloon ñooñu sa prison ba. La ko ñooñu wax ci prison bi, li may wax tout le temps, Bada loolu la ñëw rek ni ah information xaw ma Moodu xaw ma lan woon na ma. Te man gëm naa ni Bada bi nga xamee ni bippé na, man bi nga bippee xam naa ne ñàkkul ñu bari woon nañ la pour jox la xaalis nopp loola.
Dëgg la.
Man gëm naa lool.
Dëgg la.
Ndax bañ nga laal dossier bi. Sëñ Bada ni man lii mun na ka nekk ca, waaw, sëñ Bada ni ka nekk ca prison ba, te man Bada prison la jóge, te Bada day xeexal waa prison.
Bu baax.
Ba pare crime dafa am, ay ñaari doomu Sénégal la ñàkk seen bakkan. Dossier bi nekkoon dossier boo xam au niveau international ak fépp waxtaanee nañ ko, ndax ñoom Dabala dafa nekkoon ku siiw, nekkoon artiste.
Waaw, dëgg la.
Bada si sa Bada, man li ma gis mooy Bada si ñàkk complexe sam, ñàkk bañ a faale nit.
Dëgg la.
Bada ni dossier bi kat dama koy wax mu leer, yëkkatiwaat ko. Bi nga koy yëkkatee coow li bari na, ku ne taf na la.
Trop trop.
Mais tey jii bi nga xamee ni Tey jii, waaw, tey jii bi nga xamee ni tey Nabou Leye yóbbu nañ ko ci prison ba xam gis nga ku taf Bada tey wala ku taal sal ku la laay fal?
di ma taf di ma saaga. Déedéet.
Tey kenn laay fulu la.
Déedéet, xalaat.
Kenn tafu la.
Kay gàccaale na.
Parce que lu waral lool, parce que ñooñu ñuy commencé douter naan ah mbir mi luus na.
Dëgg feeñ na.
Kon waaw, ba tey non, ba tey sax kenn xamagul rek, mais mbir mi luus na ba tey. Mais tey buñ bàyyi woon Nabou Leye mu ñibbi këram, même buñ toppee enquête bi tey, tey yow la ñëpp di mbamb.
Dëgg la.
Waaw, ñëpp yow la ñuy mbamb.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga? Kon li may wax tout le temps rek, yow fi nga ko jàpp mooy sëñ Bada néewul kenn def. Yow téye ko foofu, bul def, bul jiñ kenn moo rey wala dara. Yow daal dossier buñ la nettali ca prison ba la nga ñëw wax ko si penc mi ni tey nañ ubbiwaat enquête bi, topp dossier bi, mais Bada jiñul kenn moo rey wala moo def.
Dëgg la.
Man foofu laay bëgg nga fay taxawee. Waaw, nga xam ne influenceur nga, porteur de voix nga, lii rek war na ni Bada influenceur la. Kon bul xeeb sa bopp, xam ne yow instant yi nii juge yi dañ lay seetaan, procureur yi ñëpp léegi dañ lay seetaan, parce que sa biir wax ci la li lépp xewee.
Dëgg la.
Kon dañ lay santaat di la gërëmaat ci loolu, geste boobu nga def, geste grandeur bi nga ñëw dëggal sa bopp. Man loolu laa amoon loo xam ni ma ne naa ko sànniwaat ci mbir mi, di la santaat bu baax sëñ Bada, yow amal.